ويسأل في الحوادث ذو صواب.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci nidaatu Rahmaan, muy xoo gi Yàlla di xoo jullit ñi ci téeréem bile, tolloog 88 xoote ak juróom-ñett. Yàlla wax ceeg parents yi ci seeni njaboot. Njaboot ga soxna yaa nga ca, doom yaa nga ca, sët ya ak jarbaat yépp ña nga ca. Lu Yàlla wax dafa ne hee yéen parents yi, hee yéen kilifa yi. Ñu ne ko labayka, mu ne fegal leen seen bopp ak seeni njaboot safara. Fexe leen ba bu leen dugg safara, yéen kilifa yi. Waaye tamit bu ngeen fexee ba mucc ci safara, fexe leen ba mucculoo seen njaboot gi ci safara. Xam na ci aljaana yoo xam ne aljaanaay gàcce la. Aljaanaay gàcce mooy dugg aljaana, an sa jabar ñu ne ma nga safara, an sa doom yi ñu ne ña nga safara, loola aljaanaay gàcce la. Su boobaa nag fexe ba mucc ci safara mooy fexe ba tegu ci yoon wi Yàlla rëdd. Yonent bi ñëw jàngal ñi ko, pratiquer ko. Waaye fexe ba musal ci sa njaboot mooy fexe ba teg leen ca yoon wa. Lépp looy def ci lu baax, fexe defloo ko sa doom yi ba seen cër ya taamu ko. Ku la Yàlla dénkati ba muy soxna, keroog bañ la ko mayee, laata ngay tëdd ak moom nga koy laaj ndax mën ngaa sangu janaba, ndax mën ngaa jàpp, ndax mën ngaa julli, nu ñuy xooree lépp nga laaj ko ko ci wàllu diineem. Lu muy lum ca manqué la nga jéem ko koo matal, ndax dañoo jàpp ne ku manqué la moo tax ñu dénk la ko. Loo ca fekkoon muy lu mat nga fexe koo dëgëral, di ko xee muy julli fajar, di ko taxawu ndax ñi ngi julli tusubaar ak tàkkusaan ak timis ak gexe, di vérifier ndax ñi ngi xoor, xalal jañ am ndax ña ngi cay génne asaka. Nga toppatoo ko ba xam loola lépp te di leen cay ñaax te jiitu leen ca. Loola tamit bu la Yàlla mayee doom bu xamee 7 at na dem ca daara ja jàngi alquran, na nga ko digal muy julli. Boo xamee 10 at bañ a julli dóoral, boole ko di yedd, waaye bu dóor ya damm yax bu mu nàccal cër, nga yar ko ca loola, tàggat ko ca ba bu waxtu jotee mu ne bàyyi satala gaa ngi, xanaa déggoo noddu gi. Su ko defee nag loolu la Yàlla bëgg. Yow taali, yow sëriñ bi, njaboot gi la Yàlla dénk ñu ñëw dénk la seen bopp, foo ne yaa leen gën a mat, yaa leen gën a jub, yaa leen gën a baax. Fexeel ba tegu ci yoon, lépp luy mbon buñ la ca dégg, buñ la ca gis, fexeel ba tegu ca, nga fexe tamit teg leen ca. Waaye gàcce la ci sëriñ, ñu ne ana sëriñ ba, ñu ne ma nga aljaana, ana taalibe mi ña nga safara, loola gàcce la. Yow ilimaan ji gàcce la ci yow, ñu ne ana nga, ñu ne nga aljaana, an sa maamu ña nga safara. Déedéet, tegul ci yoon te jéem laan caa teg. Demeet kilifteef gu nekk Yàlla ki def la ko rek, fexeel ba kilifteegoo nga wàññeeku ci sa njaboot ba ni nga mel ñi mel ko, ndax baax baax na lool, waaye fexe ba ñeneen baaxee ci sa baax gi.
Tàmbalee ci say doom, tàmbalee ci say soxna, tàmbalee ci say mbokk, tàmbalee ci say xarit, tàmbalee ci say am di jàmm. Koo taqoog wala nga jaxasoo moom, wàllu ko sa mbaax gi, kooku la Yàlla bëgg. Moo tax bam ne wal asri innal insaana la fi xusri, nee nañ ñëpp perte nañ doomu aadama yi, mu ne ba mooy ñeent. Lillazina amanu mooy Aboubacar Siddiq, mooy échantillon la ci ngëm. Wa amilu saalihaati mooy Sayduna Omar. Wa tawaasaw bil xaqi mooy Sayduna Usmaan. Wa tawaasaw bis sabri mooy Sayduna Aliyu. Waaye illa lazina amanu mooy ñi gëm Yàlla. Wa amilu saalihaati mooy ñooy jëf-jëf ju baax. Wa tawaasaw bil xaqi mooy ñooy dénkante ci dëgg. Wa tawaasaw bis sabri mooy ñooy dénkante ci muñ. Waaye ndeke ñeent ñi ñëpp ñaar lañ. Yàlla fa bëgg a wax ne ñëpp perte nañ ba mooy ñaar. Ñaar ña mooy ñu baax ña, mooy ku ca njëkk, ku ñaareel ka mooy ñay baaxalaate. Lillazina amanu wa amilu saalihaati, ku ca xem kese ku baax rek nga. Gëm nga Yàlla, yaa ngi jëf-jëf ju baax, mais ci yow la xem, kon baax nga, saalixu nga. Waaye boo fexee ba xegg ci wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri nag, muslix nga, mooy yow moom kuy baaxalaate nga. Su ko defee nag Yàlla dafa bëgg boroom kër gu ne, njiitam réew mu ne, ilimaan ju ne, chef religieux bu ne, fexe ba nekk ku baax, waaye fexe ba nekk kuy baaxalaate. Am na ci fegal safara goo xam ne ci njaboot état rek ko man, mooy fexe ba lépp lu bon luy indi ak mbon ci société bi, képp ku ko def rek état teg la diisaayu loxoom. Yonent Usmaan dafa daan wax ne léegi-léegi Yàlla danay régler ci état lu mu dul régler ci alquran, ndax alquran mën naa digle tere, kenn du def, kenn du bàyyi. Waaye état bu yëkkatee yar ba ne ku fi def nangam, lu waa dal ci sa kaw rek, gaa yi wan ko gannaaw, ñëpp bàyyi loola. Moo tax kon ci yar bi boroom kër yaa nga ca, sëriñ yaa nga ca, waaye état tamit foog mu participer jàppale leen. Lu ko mooy rek lañ bëgg du mën a sotti. Dafa xam ci nit ñi ñoo xam ne seen ak mbon dëkk ci pénc mi war a tudd leen, kaso ya rek mooy seen place. Te ñooñu am na ci ñoo xam ne war nañ leen a tëj ba dammu caabi ja, ndax ku leen bàyyi ci société bi ñu yàq ko. Bon bon goo xam ne kenn mënta toog di ko nettaleeti. Am na yenn xeeti mbon ak yenn xeeti caay-caay yoo xam ne ku ko def, wallahi li jaadu ci yow bu doon luwaahul islaam di am mooy dañ laa war a rey. Ki am sañ-sañu jël jabari jàmbur tëddeek moom, loola foofa la mbon xem, kooka rey ko rek mooy li jaadu. Ki am sañ-sañ ak mbon doomi jàmbur joo takkut mayuñ la ko nga mën a tëdd ak moom te ne da ngay jàng alquran, kooka li jaadu ci yow yóbbu la ci pénc ci place publique caw la 100 yar. Ku am sañ-sañu mbonuk jël sàngara alcool bi di ko jëfandikoo, yóbbu la ci place publique yi caw la 80 yar. Ku am sañ-sañu jël sa làmmiñ di ko joyal ci deri gor ñi di leen xas ci internet yi, caw la 80 yar mooy li jaadu. Demeet yooyu yëpp nag état ci man dara ci wàllu woowa noona. Yàlla ne nag fegal leen seen bopp ak seen njaboot ci safara, safara soo xam ne matt ma mooy xéeféer yi. Moo tax mu ne waquuduha naasu, mattam ma annaasu mooy xéeféer yi, wala xijaaratu doj yañ doon jaamu. Alayha nekk na ca safaroo malaayikatun ay malaaka xilaafun yu xiis, sidaadun yu am kartan. Te li ñu ànd ak xiis ak am kartan yépp nag ñu dégg ndigal lañ, ndax laa yaxsuna Allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. Kon jar na bàyyi xel. Kon nag mbir yaa ngoog, Yàlla wax naag kilifa yi, muy kilifa yi diine yi, wax naag boroom kër yi, wax naag ustaas yi jàngalekatu diine yi, wax naag ilimaan yi, wax naag chef d'état yi, mbooleem ku takk ndombal tànkal àdduna mbaaju diine rek Yàlla wax naa yoon yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Loolu nag nañ ci bàyyi xel. Loolu nag xam nga ne amul kenn boroom kër gu nangu dugg ci gaal, dugal ci sa soxna, dugal ci say doom, gaal ga di riddi ci ngelaw, boole ko di sol ndox, ngelaw la di ko dikkee côté bu ne, ndox may solu ca côté bu ne, nga xam ko ci gaal gi ne ñëw leen ñi bokk dugg ca dem, mooy ñëw leen ñi bokk dee rek. Xam na ca yoon woo xam ne ku ca sóobu yaag sa njaboot, yaa xàllal sa bopp safara ak yaag sa njaboot safara soo xam ne kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyazuqul azaaba. Jooja nañ koy bàyyi xel, Nisaa yi 56. Yii yëpp ma wax la muy yaa ayyuha ji yaa ngi koy fekk ci suuratu tahrim. Tuddee na ko suuratu tahrim ndax baatu tahrim jim ca wax, yaa ayyuhan nabiyu lima tuharrimu Saar la wow Madina la wàcc. Danañ koy tuddee suuratu nabi, ndax yaa jàng yaa ayyuhan nabiyu lima tuharrimu. Boo ne yaa ayyuhan nabiyu mooy kilifa gu màgg goo xam ne déy nañ ko luñ déyut kenn. Boo ne yaa ayyuhan nabiyu mooy kilifa gu màgg goo xam ne melal nañ ko luñ melalut kenn. Ñaari cër yooyu yëpp yonent bi xëyoon na ko. Saar wi nag 11 aaya la. Madina la wàcc. Ñu solo nañ ne yonent bi dafa doon séddale ci diggante ay soxnaam, ku xaye mu jox la sa soxna sa aye. Benn bis nag Xafsatu aye. Xafsatu nag diisu yonent bi ne ko dama bëgg a dem siyaara ji sama baay ak sama yaay. Moom nag xam nga ne Xafsatu doomi Sayyiduna Omar la. Yonent bi ne ko jox naa la ndigal, demal nga dem siyaara ji leen. Ba mu demee yonent bi wéet ak benn soxnaam bu ñuy tuddee Maariyatul Xibtiya, ndax kooka taara la, soxna la soo xam ne kuñ moom la, da koo jënd. Te xam nga taara ci shariatul islaamiya warta am moome, saa yoo ko soxlaa rek mën nga wéet ak moom. Ak sa ayeeg soxna su mën a doon, loolu la lislaam may, waaye doo ko jox yéene, doo ko jox aye. Yàlla dogal nag Xafsatu ñëw fekkee loola, gis xew-xew booba, fekk yonent bi génn, soxna si génn. Xam naa nag li jàpp soxna yépp ci feebaru fiiraange jàpp ko. Mu ne ko dara taxut nga dox ma ndigal may dem di siyaare ci sama baay lu dul bëgg a wéet ak sama wujj wi di Maariyatul Xibti yi, nga wéet ak moom ci sama néeg, yemoo ci wéet ak moom ci sama aye. Ah, yonent bi nag ku baax la. Nabi ne ko bàyyil, dinaa la déey loo xam ne waxuma ko kenn ku dul yow, defalee la ko, donte li ma def man duwut lu Yàlla xaraamal, waaye nag danaa la wax wax joo xam ne daal yow rek laa ko wax, bu ko wax kenn. Bis ni ki tey maa ngi lay xamal ne moom xaraamal naa ko ci sama bopp lu dul moom, lu dul maanaam mu nga tànnaloo ko. Du yow man maanaam xaraamal naa ko sama bopp, waaye bu ko wax kenn. Xaramtuha alayya wala tuxabbiri bi zalika ahadan. Ah, pour bëgg rek lu dab bànneexam, mais soxna yi dab seen bànneex yombul. Loo dab seen bànneex ñu ne yokkal contour bi, li ngay daw dafa tuuti. Jigéen ñi loo leen defal ñu ne mën ngaa def lu ko ëpp, yokkal sa contour bi, li ngay daw dafa tuuti. Donte yow sax dem nga ba wiise contour bi seen yoon. Ndaw sa nag soxna si di Sayyidatuna Hafsatu bég ca loola, sekkare bi neex ci moom, mënul koo nëbbu, mu dem wax ko Sayyidatuna Aïsa, ndax ñoom ñaar ñoo àndoon ci lépp rek, daanaka ay xarit lañu woon. Ba mu ko waxee sekkare bii nag, affaire bi siiw, yonantu bi ndeysaan mer ca lool. Ci la meree ne yéen ñi tey kompaloo, yow Hafsatu ak Sayyidatuna Aïsa ànd ak soxna yi ci lii lépp, bis ni ki tey gëñ naa ne danaa leen tongu wan leen gannaaw weer, dem dëkk ca jàkka ja. Yonantu bi weer mu dem gàddaay wan soxnaa yëpp gannaaw. Xam nga boroom kër guy joxe dépense, Yàlla jox la juróom-ñeenti soxna, nga dëkkal leen di leen woddu, buñ feebaree nga faj leen, la ñuy lekk yépp yaa koy joxe ak seeni mbokk ya. Ñi wax la lu la naqari ba tax nga gàddaay dem dëkk ca jàkka ja di tëdd ca basan ya weeru lëmm. Xam nga ne yonent bi kenn dàqu ko, kenn dàqu ko muñ, kenn tamit ëppul ko coono ci ay soxnaam. Léegi nag Yàlla nag wàccee saar wi ne yow yonent bu la ci liy fekkee, li nga def dafa xaraam, li nga def dara da caa nekk, lu tax ngay xaraamal lu Yàlla daganal ci yow ba pare? Yaa ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalallahu laka, te dara taxul lu tabtaxi mardaata aswaajika. Soxna yi da ngaa mën a dab seen bànneex, ñi ko leen topp dee. Fa la yonentu ba nekk ba weer wi jeex, mu ñëw weer wa 29 la xoon. Sayyidatuna Aysa ne ko ay yow weer wi deexagul ngay ñëw. Mu ne ko ah kay dee na, tey la dee, tey la 29. Xam nga wax jooju rek dana dellu, jar na delluwaat ca jàkka ja, loo ca man. Mu toog muñ. Su ko defee nag Umar ibn Xattaab ñëw yedd soxnaam doomam ji le, Abubakar ñëw yedd doomam ji. Ci la nag Yàlla nag ne leen daal mbir mi maa jëlal sama bopp responsable, yonentu Yàlla Muhammad mii maay kilifaam, yéen soxnaam mi maay seen goro. Da ngeen mën a sëy sëy bu jub nekk fi, su ngeen ko mënut ma wax yonentu bi mu fase leen, Ma joxaat ko yeneen soxna yoo xam ne moo leen gën fuuf, ndax li leen tax a gën li leen yonantu bi di denc rek a tax. Booba nag lañ normal. Ngay dégg ne jigéen feeg wanoo ko ne ko mën naa laa ñàkk, billaahi du normal. Waaye boo ko wanee ne nekk feeg sa ñàkk fee nekk laa xemale ket, bu la neexee takkal say bagage foo mën a dem dem, boo yeboo seen di bokkaate néeg yaa sa yaay ya, su boobaa nag mu def la ngay nit. Waaye boo ñàkkee fayda ne ko mënuma laa ñàkk, yow mi ko wax ne yow mënuma laa ñàkk, yow la ñuy ñàkk, man maa la ko wax. Kon ñu ne loolu mooy sababu nusoolu saar wi di suratu tahrim. Am na beneen riwaaya boo xam ne dañoo solo na yonent bi dafa dugg ci néeg soxnaam Zeynabu radiyallahu anha, mu naan fa lem. Su ko defee nag bi mu fa naanee lem dëppoog Aysatu ak Xafsatu, su ko defee ne ala an taqula lahu kullu wahidatin, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk Aysatu Xafsatu wax yonent bi ne ko dëppoo ñoom ñaar ne daal ku ci yonent bi jege rek ne ko hee yow sa gémmañ ji xanaa gisoo li ciy xeeñ, loo yor nii li nga lu nekk sa gémmañ ji nii. Ñoom ñaar ñëpp complot, yonent bi comme ci jege rek nga ne ko foo yow sa gémmañ gi tey dafa soppeeku, te kat dara soppeekuwul ci di jigéen na seeni fem yi lañ di. Billaay jigéen ñi dañ rey góor ñi, yonent bi waxoon na ko de, maa ngi dem waaye tey jigéen ñi rey leen. Moo tax maanaam ñoom ñaar ñëpp complot rek, ku ko jege mu ne waaye yow sa gémmañ gi tey yonent bi lu ci nekk sa gémmañ gi soppeeku na di, kenn mënu laa jege ngir xet. Yonent bi nag ndeysaanam mu ne leen ay déedéet, man nag damaa naan lem ci néeg Seynabu, waaye daal maa ngi leen di gëjal, dootuma ko defati mukk, dootuma fa naanti lem mukk. Fekk ndeke soo naan gim naan lem ci néeg seen wujj wi di Seynabu rek moo leen mer, moo leen jàpp ci ak fiir. Ñoom ñaar ñi bokk kompaloo nag ne ko kum ci jegee rek ne ko sa gémmañ gi daal soppeeku na. Ah yonent bi ne kon nag gis ni ki tey dootuma fa naanti lem mukk. Ñoom ñaar nag ñu kontaan nag. Yàlla ne ko waaw yow li Yàlla daganal ci yow loo ci xaraamal sa bopp, lem moom Yàllaa ko daganal ci yow di yaa nabi li ma tuxarrimu maa ahallallahu laka tabtaxi mardata aswaajika. Su ko defee imaamul Qurtubi mu ne loolu mooy sababu nusulu aaya ji. Imaamu Saabuni yu mu ne riwaaya bu njëkk bee ma wax la ca Xafsatu ak ca soxna sa sayyidatuna Maariyatu Qibtiya, lu wax jooju moo gën a wér, wax jooju tamit moo gën a siiw ci mufassiruna yi. Waaye lu ca mën a xam saar wi daal Madina la wàcc, dafay jàngale mbilam sharia, dana indi ay xatte yu bari tabaarakallaahu ci maanaam ci sharia bi loo xam ne jullit ñi war nañ koo mën a pratiquer. Bi ci njëkk saar wi mi ngi wane ne lu Yàlla daganal ci yow muy sa jéebéer bii di Maariya, bu ko xaraamalti mukk ci sa bopp, bu la Yàlla yaatalati ngay xatal sa bopp, bu la Yàlla tinceeti ngay tënk sa bopp ci yaa nabi li ma tuxarrimu. Bu ko defee ñaareel bi mi ngi jàngale wala ne secret kenn waru koo siiwal. Bu la nit joxatee secret rawatina kilifa, denc ko ba mu baax, gas ko gasuul. Waaye tey da nga gis tey ca politiciens ya bu ñu réunion hee, billaahi xam nañu nekk ca biir réunion ba ñooy siiwal secret ba. Xam na ci ay kër yoo xam ne buñ jàppee ba nañ waxtaan waxtaanu famille ñëpp kenn nekkut, ñi ca biir famille ba ñoo koy siiwal. Jamono ji damaa jàpp ne sax boo tëjoon sa néeg yow dong nga wax, soo moytuwut boo xëyee gaa yi publier ko. Moo tax mu ne ko wa ida asara nabiyu ila baadi aswaajihi xadiisan, loolu la cay wax. Ba tey gis nga tamit saar wi dana jàngale ne leen bu ngeen bëgg a fontoo yonantu bi rek ma wax ko mu fase leen, ma jox ko yeneen i soxna. Ase rabbuhu in talaqa kunna an yubaddilahu azwaajan xayran min kunna muslimatin muminatin qaanitaatin taibatin aabidatin, ba aayaat yooya jeex. Mu tëjee saar wa ci ñaari léeb wane ne ànd ak ku bon taxut a bon. Asiyatoo ngi nii ànd ak Firawna mi gën a bon ci nit ñi, Yàlla musal ko ca mbonam ga. Waaye tamit ànd ak ku baax taxut a baax. Waaxilatu ak waahilatu di soxna su yonentu Yàlla Noox ak Luut ànd nañoo ak ñaar ñu baax ñuy terewut ñoo gën a bon ci seen jamono. Kii moo jiite woon lobby ca góor jigéen ña. Moo tax Yàlla ne wa daraballahu masalan lazina amanu imra'ata Nuux amanu imra'ata Firawna iz qaala rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min Firawna wa amalihi, ba laayaat ya jeex. Kon nag Yooyu yëpp Yàlla ñu ngi ko ciy jàngale, muy njàngale mu sew mu ama am solo. Waaye nag yaa ayyuha jiñ topp moom la ci ëpp solo, xam ne tey moo ñu tax a jug rek, mooy yéen borom kër yi de leen digal seen njaboot gi ñuy julli. Na ngeen leen digal ñuy jaamu Yàlla, dañoo jàpp ne yéen a gën a mat ba tax ñu dénk leen leen. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bima faddala Allaahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwaalihim. Nisaa yi aaya 34. Nañ ci bàyyi xel, yonentu ne kullukum raa wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati. Alquran ne wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narsuquka wal aqibatu lit taqwa. Ko defee tamit wal aqibatu lil muttaqina tamit am na. Su ko defee kon yow yonentu bi saxal dàkk ci digal sa soxna yi ñuy julli, waaye del muñ de. Jigéen ñi digal leen julli yombul de, moo tax mu tofal ci wastabir alayha. Ndax koo fëgg tey ne ko julli bu subaa da nga ko fëggaat, bul tàyyi bul tayal. Bu xaajoo nga sotti leen ndox mu sedd. Waaye xam na ci góor ñu may déglu ñoo xam ne ku ci sotti sa jabar ji ndox mu sedd dootoo ko ñaarale tey mu ray la de. Waaye lu ci mën de xam daal naxantee leen seen soxna yi di julli. Bu ko defee tamit ngeen xam ne dama leen a bind ngir ak jaamu Yàlla, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni maa uridu minhum min risqin wa maa uridu an yut'imuni inna Allaha huwa rasaaqu dhul quwwatil matin, dhul quwwatil matin. Kon nag loolu lépp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, digal soxna yi ñuy jaamu suñ borom. Waaye kuy sàmm ku ne li ngay sàmm bu fanaanee àll nga fanaan àll uti ko. Waaye yowmal qiyaam ñëw sa borom ne la an sa njaboot, sa njaboot gu taxaw ne yow Yàlla lañ ñu doon digal mooy ndax añ bi dafa naaj rek ak ndékki li. Kii naan dafa ñu doon digal ñu dem tool ak ubbi magasin yi, waaye wàllu jaamu Yàlla mosul ñu cee wax dara. Yàlla boole leen ak seen njaboot ga yëpp dugal safara. Waaye nag bu fekkee digal nga leen la nga mënoon lépp def nga ko, ñoom ñoo lànk bañ la caa topp, bu ëllëgee yow nga mucc, ñoom rek tamit ñooy ñoom ñu dem safara. Nga xam nag nga amee aljaanaay gàcce rek. Aljaanaay gàcce mooy dugg ba pare sa njaboot ga nekk ca biti, loola musiba la. Kon nag yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yonent bi daana wax ne Yàlla na Yàlla yërëm asi cam soo xam ne xaar na ba guddi mu jug di naafila xee jabaram, su fekkee jabar ja dafa bañ mu sotti ko ndox ca xar-xaramam ba. Yonentoo ko wax de, rahimallahu imra'an qaama min al-layli fa salla wa ayqaza imra'atahu fa in abat nadaxa fi wajhiha al-maa. Rahimallahu imra'atan qaamat min al-layli fa sallat wa ayqazat zawjaha fa in aba nadaxat fi wajhihi al-maa. Xam na ne yonent bi xam na ne xam na jëkkër yu gën a mat seen jabar ya. Jëkkër yi xeewu xeexaale soxna ko moo ko gën a mat, bu bañee mu sotti ko ndox wis ko ko. Waaye xam na ci soxna yoo xam ne ñoo gën a mat seen jëkkër ya. Mu ne tamit Yàlla na Yàlla yërëm jigéen goo xam ne xaar na ba guddi mu xeewu di naafila guddi, xee jëkkër ja mu bañ muy sotti ko ndox wis ko ko, ñu bokk di julli ñoom de koy Yàlla na Yàlla yërëm kooka. Kon xam na ci góor ñoo xam ne seen jigéen ñaa leen gën a mat, ñoo leen njëkk a xeewu fuuf. Am na ci nag góor ñoo xam ne ñoo gën a mat seen jigéen ña. Xam riwaaya bu ne ida ayqaza rajulu ahlahu min al-layli fa sallaya aw salla rakaatayni jamian kutiba fi zakirin fi zakirin Allaha kasiran wa zakirat. Xaar ba guddi nga xeewu xee sa soxna ngeen julli ñaar rakka sax te daal Yàlla bindal leen ngeen bokk ca tuddkatu Yàlla ya, i tudd Yàlla lu bëree bëri. Kon dee leen xeewu guddi di julli, Yàlla bëgg na loola lool. Dee leen xee seen soxna yi buñ bañee ngeen sotti leen ndox, xee leen seen jëkkër yi buñ bañee ngeen sotti leen ndox. Wa anzir ashirataka al aqrabina la Yàlla waxoon yonantu keroog bañ ko wàccee ci moom la ko bani Abdul Muttalib, bani Fihr, bani Lu'ay, ne leen su ma leen waxoon ne am na ay fas yu nekk ci gannaaw xuur yu ñëw songu si leen ndax da ngeen ko dëggal, ñu ne ko waaw waaw. Mu ne kon nag anqizu arwaaxakum minal xutam, xettali leen seen bakkan yi ci safara. Li may santaane ku ko defut dem safara. Fatima yow mi sama doom, Safiyatu yow mi doomi Abdul Muttalib, bu ko defee mënulu ma leen dara ëllëg ca kanam Yàlla. Lu ngeen soxla sama xalal laaj leen ma ko ma jox leen. Waaye bu fi nit ñi ñëw di indi jaamu Yàlla, topp Yàlla bu baax, yéen ngi naa ñëw yonantu bee bokk du leen jariñ tus. Bu yonantu bi waxee lii tabaarakallaahu njabootam, xam ngeen ne kon bu sëriñ bi waxee taalibeem lu xuteeg lii, boroom kër gi wax lii lu xuteeg ni njabootam, dafa lay ni nax rek de. Teraangay àdduna ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey, teraangay àllaaxira ku ko bëgg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Yonantoo gën a mat ñëpp, nit ñëw ñëw ci moom ne ko Damaa bëgg nga dimbale ma ma dugg aljaana, dugal ma. Mu ne ko kon a'inni ala kasrati sujjóot, dimbale ma bëri looy sujjóot. Ku bëgg a dem aljaana ngay bëri loo julli, waaye ku dul julli bu ëllëgee ku la mën a yóbbu aljaana, man yonent bi jàngale wu ma ko. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon nag yële yëpp mooy njàngatalu lislaam, muy njàngat mu leer moo xam ne alquran la, sunna la, ku bëgg loola bëgg bëgg ko. Su ko defee kon nag su ma doon tëj daal aaya yi, damay wax ne saar wi dana jàngale góor ñi nañ digal seen soxna yi ñuy julli ci wa amur ahlaka bi salaati. Dana jàngale soxna yi def lu baax, rafetal, teral jirim yi, jam damm damm yi ci ñu xaajowoo ñi, xam ak tabe. Waaye bëgg na soxna yi nañuy wattu sekkare seen jëkkër yi. Bu la sa jëkkër wax lii, foo dem tamit di ko siiwal. Moo tax bu la Yàlla nattoo nga yore ay soxna, boo bañee ñi weer la, bu ca wax kenn dara. Koo ca wax dara rek, bu demee wax ko moromam ma, maa la ko wax. Su ko defee tamit nag yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax kon nag yow boroom kër gi, Yàlla gàcc na la fukki xaq ak benn yoo yoreel sa doom ji, yoo xam ne yow boroom kër ju ne di bàyyi ameel na doomam fukki xaq ak benn. Yàllaa ngi wax lillaahi mulku samaawaati wal ardi yaxluqu maa yashaa'u yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u dhukura aw yuzawijuhum dhukuraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaa'u aqiman innahu alimun xabiir. Suratu Shura aya 49. Xaq ya dafa bëri. Xaq yi nga xam ne amee nga ko sa soxna si, bokk na ca góor góorlul nga tànnal ko yaay ju baax, yaay ju ko mat yaay. Ku bëgg a jur sa nawle, da ngay jël sa nawle. Waaye kuy def koo jël, koo jot jël, loo jur jëlal. Waaye wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Xam nga doom li muy baax baax manta tànnal boppam yaay. Kon tànnal leen seen doom yi yaay ju baax. Yonentu nee na taxayyaru li nutfikum, taxayyaru li nutfikum wankihul akfaa wa ankihu ilayhim. Mu ne tànnal leen fu ngeen war a denc seen toqantal mëni yi, dem leen ngeen takk seen nawle yi, dee leen may tamit seeni nawle yi jabar. Kon xàq ju njëkk ja mooy wutal sa doom ji yaay. Ñaareel ba, bala ngaa wéet ak soxna soosa, na nga muslu Yàlla booy ànd ak moom. Waaye xëy rekk miir ànd ak sa soxna te ñaanuloo, seytaane laxasu ko ci wa shaarikhum fil amwaali wal awlaadi wa idhum wa maa yaiduhum seytaanu illaa gurura. Kooka baaxut. Waaye defal daal allahumma, nga ne bisimillahi allahumma jannibna seytaana wa jannibi seytaana maa rasaqtana. Ku ko def Yàlla jox la ca doom joo xam ne seytaane du ci am cër. Waaye miir rek ànd ak sa soxna si ñaanoo dara, seytaane laxasu ko, kenn du ko mën a teqaleek moom ba pëncam Yàlla. Kon da nga di allahumma jannibna seytaana wa jannibi seytaane maa rasaqtana. Ñetteel ba, na nga noddu ci sa nopp doom ji bu la Yàlla joxee doom, wërsëgal la ko dàq seytaane, liqaam ca noppab càmmooy ba, wala nga noddu lu ko mbaa nga liqaam lu ko. Ñeenteel ba, na nga ko tànnal tur wu baax. Tur day jeexital. Waxoon naa la Omar ba waaja tànnee ñaari mbaamam ya, yahuud ba, bi mu tuddee Seydina Abubakar, bi mu tuddee Omar. Yàlla dogal ngir bañ yonantu bi ñaari mbaam ya benn wéqu ko ca. Ñu laaj ko mu yéen ñëw wax ko yonantu bi, Yàlla gënoon a bañ ba jël sa ñaari saxaaba yi tuddee leen mbaam. Ñaari mbaam yi am na bu ko wéq de, bi mu tuddee woon Abubakar mbaam mu tuddee ko, mu ne ba mu tuddee woon Omar rek moo ko wéq. Jikkoy Omar ya moo cay feeñ. Tur dafa baax. Nabi nee na inna ahaba asmaikum ilallahi Abdullahi wa Abdurahman. Tur yi ngeen di am ba ca gënal Yàlla mooy Abdurahman, Abdullahat, Abdul Latif, Abdul Jabbar. Nabi ne dee leen tuddee seen doom yi turu yonantu yi, tuddee leen seen doom yi turu ñu bàyyee ko ci xabdu, ñu daafal ko turu Yàlla, ndax xayrul asmaa yi maa ubida aw xumida. Juróomeel ba, boo demee ba bisab juróom ñaareel ba, na nga ko rendil gàtt, saraxeel ko ko. Bu dee góor boo amee ñaari gàtt mu gën a baax, bu dee jigéen boo amee benn gàtt tamit ba tey baax na. Yépp xàq la joo xam ne doom baayam moo ko ko yoreel. Waaye bokk na ca tamit boo demee tabaarakallaahu bu bis ba dellu see amoo nga aj ko.
Bu boobu muy 11, boo ko amul nga ajaat, boo ko amul nga ajaat ba muy 21. Boo ca xasee hegg nag, boo amee boo amul yëpp rendil gàtt ba. Moom bu amee, bu la njëkkee am mu rendil boppam gàtt, nga dagg nga dugal ko néegab góor, lu ñu tuddee làkk. Sunna la, bàyyi ñoo koy defal seen doom yi. Waaye bokk na ca xàq ya nga wutal ko ku ko yar. Yarkat dafa baax. Koo bëgg mu jël jikkoom yaral ko ko, waaye am na koo xam ne bu yaree sa doom ji yàq ko, def ko nasaraan. Waaye bi ca tegu juróom-ñetteel ba, na nga ko jàngaloo téereb Yàlla bi ca xàq Yàlla. Képp koo xam ne jëfee nga jàng Alxuraan, jëfee ko, bu ëllëgee dañuy solal sa ñaari waajur yi, décor leen ci mbaxana mu gudd moo xam ne dafay leer, leer ga mooy gën a leer leer ak jant bi ci déggi àdduna. Yonentu bee ko wax de: man qara alqur'ana wa amila bima fihi ulbisa walidaahu wa maanaam taajan yawma alqiyaama dawuhu ahsanu min dawi shamsi fi buyuti dunya law kaanat fiikum fama sannukum billati amila bi haasa. Lii la yonentu bi, Abu Daawuda moo génnee hadis bi. Juróom-ñeenteel ba nag, sa doom ji bu ko wërsëgal, bu ko jox muy dund lu dul lu teey, waaye lekk gu bon bu ko lekkee muy gu Yàlla xaraamal dafay jeexital ci cër ya. Fukkeel ya tamit na nga ko tàggat ci julli bu baax a baax. Murru sibyaanukum bis salaati li sab'i sinin wadribuhum alayha li asri sinin wa farriqu baynahum fil madaaji'i. Imaam Ahmad, Abu Daawuda. Xaq yi yëpp baay moo ko ameel doomam, waaye nag yonentu Yàlla, yonentu bi jàngale ko. Boo jëlee Suleymaan, maanaam Luqmaan, gis nga ko lam daan dénk doomam ja: wa laqad aataynaa Luqmaana al-hikmata an ashkur lillahi wa man yashkur ma yashkuru nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun hamid. Wa id qaala Luqmaan libnihi wa ya'izuhu yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Gis nga lam njëkk a def ci moom mooy tawxiid, dénk ko mu tonk mu fonk ay ñaari waajuram ci waajur ànd ak moom. Xikam yooyu Luqmaan ba fi ba jàngal doom ja ñu ñuy doxee: yaa bunayya aqimi salaat, taxawal julli, wa amur bil ma'ruf, bi digle lu baax, wa nahy anil munkar, wasbir alaa maa asaabaka, lu la jot muñ ko. Dem na ba ne ko alaa maa asaabaka inna zaalika min hasmil umuur. Dem ba ne ko wala tusaahir xaddaka linnaasi, bul wax di jengal sa lex yi, wala tamsi fil ardi marahan, bul dox di sigirloo di sànni ay mbagg ak a kóol. Mënoo doxa doxa dox ba xotti suuf si di ko rippi, mënoo kóol say loxo ba hegg ca montagne ya. Sëñ daara Cheikh Modou mu ne comme loo def desal, boo xee boo def nànk. Yëpp ay xikam la yoo xam ne Luqmaan moo ko doon dénk doomam ja, muy xikam yoo xam ne yu ama am njariñ la. Waaye doom yoo xamee ne nag xaq yi nga xam ne nag doom yee ko xamel seen baay yi, ko kenn mënu koo lim, xamel ko seen yaay yi dafa bëri ba Yàlla da ko bañ ba nakiiraal ko. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana wa'budu llaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana. Nakiira la koy def. Loola nag wax jaag, jëf jaag, pas-pas baag, comportement ba, loo jàpp ne defal nga ko rek fekk na defal nga ko. Sa doom ji boo koy yar, lu mu yore te xamoo ko, xëy yore ponkalam portable liggéeyu dara, war nga koo laaj foo ko jëlee. War nga wax min ayna, min ayni lakki haasa bu dee jigéen, min ayna lakka haasa bu dee góor. Loolu te loolu dafa jar a bàyyi xel. Waaye sa doom ji xëy yore ponkalam portable liggéeyulu dara, yow sa yoon ci yoom, léeg-léeg mu jënd la saakob ceeb te liggéeyu dara, xam nga ne ma ngay liggéey sa boppam, dafa la ko waxul rek. Yi nga nekk fa di ko ñaanal bay ñu wut ku koy ñaanal, loola baaxut, te loolu jar naa bàyyi xel. Dee leen bàyyi xel ci yéen ñi yar bu baax a baax a baax ci li ngeen yar. Su ko defee nag li ko mooy rek tabaarakallaahu jafe-jafe rek mooy mujj ñëw, te su boobaa jafe-jafe ba kenn du ko mën a fànq. Xam naa ne bu ñu fi Yàlla baxee suba ci waxtu wi nag ma ñëw ak yow ci dari ñar yaa ayuha, moo mujj ci yaa ayuha yi mu yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhaar yawma laa yuxzi llaahu nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuuruhum yas'aa bayna aydihim wa bi aymaanihim yaquluuna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in Qadir. Mi ngi ci sooratu Tahriim. Aaya la boo xam ne bu subaa mooy nekk suñ bopp darsu te moo mujj ci yaa ayyuha yi nekk ci saar wi yépp. Waaye suba ci waxtu wi bu neexee Yàlla moom la ñuy jàngat téere bi jeex, yaa ayyuha yi jeex. Su ko defee tamit yaa ayyuha yi ñu ci def yépp, su ko defee ñu toppaat ko gën koo nafaraat bu baax a baax. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg dëgg jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.